Alhamdulillahi rabbil izzati wal jalal, waasi al karami, azim al ifdal, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al mursalina, sayidina wa nabiyina Muhammad wa alihi wa ashaabihi. Mbokku jullit yi, yéen ñiy topp l'école du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, madrasatu Muhammadin, dellu si nañu tey ci benn leçon bu école bi di jàngale. Leçon bi mi ngi jógee ci faculté boobu tudd Alquran, wala université boobu tudd Alquran. Benn ci faculté ya moo mas ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka lay demee. Lii ma lay wax ab aaya Alquran la. La tax sax aaya ji ñëw mooy yonent bi dafa musa wax benn waay ci saxaaba yi, ñu ngi di wax ni Ibnu Mas'ud la radiyallahu anhu, ni ko jàngal ma Alquran. Loola nag yonent bi moo dàq jàng Alquran ñépp, moo ko gën a dégg ñépp, moo ko gën a neexle ñépp. Waaye keroog wax na benn waay, muy benn xaritam, benn saxaabaam, benn àndandoom bokk, ni ko jógal jàng Alquran ma dégg. Waa ji jóg rek, nee na du jàng, nee na di jàng, walla mu jóg rek dal ci benn aaya. Aaya ji mooy lan? Daf ni fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haulaai shahidan. Nee nañu yonent bi ni ko doy na, doy na. Nee nañu nam ko waxe doy na sax dafa mujj jaaxal nit ñi. Ñii nee nañ dafa jooy, ñii nee nañ dafa mel ni ku yuuxuwaale ci doy na gi, doy na xasbu. Loolu nag moo indi tey jàngu tey bi. Lu taxoon yonent bi wax loolu dafa mel ni boo xoolee egg nañ ci. Waaw, Yàlla ni ko ay ji lim wax ba yonent bi ni doy na mooy daf ni ko naka lay demee yow yonent bi, Yàlla mooy wax de, ni ko yow yonent bi naka lay demee bés pénc bu ñu dajalee nit ñépp, ku nit ñu ne ñu génne ca ñoom ku leeni seede, yow ñu war laa seedeloo ñii. Ñooñu mooy ñan? Mooy nun. Mooy yonent bi famut ne ba keroog àddunay tukki ñi fi bokk ci xeetam wi moom lañ koy seedeloo yowmal xiyaam. Nee nañu mu ni doy na, daa di yuuxu. La taxoon mu ni doy na yuuxu nag daa di jooy. Boo seetee ni dangay mel ni jaroon na jooy te egsi nan ci, parce que am réew walla aw nit bu nu demee ba bu nu xëyee ci ayibi doomu jaambur yi rekk, jaambur yi lañuy xëy, walla nit ña buñ demee seen ab xeex walla seen ay jëflante ñang ko tourné ci tuumaal doomu aadama yi walla wax seeni ñaawteef, mooma réew walla yooya nit ku leen war a seede ji yawmul xiyaam ca kanamu Yàlla, kooka war naa jaaxle. Looloo waroon yonent bi daal di jaaxle ni ko doy na, doy na, ndax problème bu rëy la. Li lay wan ni itam jaroon naa jaaxle te yonent bi itam tiitoon na ci, mooy réew mi bu demee ba egg ci jamono boo xam ne ñi gënal Yàlla ci kaw suuf, ñiy def li Yàlla gën a gërëm ci kaw suuf, ñi gën ci kaw suuf, ñooñu lañu mujj di toroxal, te njiiti réew yaa leen di toroxal, autorité ya mooma yooya aw nit ku leen di seede war naa jaaxle.
Mbokk yi, ay fan a ngi nii wala ay weer wala sax mën nañ ne ay at, xeex bi àdduna bi di xeex jàngkati alquraan yi ak jàngalekati alquraan yi jéggi na dayo ba ñu egg ci jamono ji. Yéen ñépp ku ci nekk fekke na ñuy wër di leen fekk ci daara yi, di leen jël, di leen yóbbu ci ay centre yoo xam ne am polañ fay nekke, ay stade yoo xam ne dañ leen di solal ay mayo ñuy football. Xam nga ne xale xamut lu dul am po ak caaxaan, ñu kontaan lool, ñu leen di wane, di leen filmer, di wan ne xale yi kontaan nañu ndax liñ nekkoon ak tumuranke la ak toroxte la, du yëfi nit, ñu kontaan. Loola day bés bu demee ba xew ci aw nit, nit ñay kawera seede nit ñooñe ca kanamu seen boroom, kooka ni yonent bii def la waroon a def, mooy jaaxle. Kon ñi nga xam ne ñoo fekke jamono jooju, nga xam ne kenn ñemeetu la wax dëgg jëmale ci ñooña, sëriñ daara yi bu ñu waxee ñu jàpp leen, ñiy jàng alxuraan bu ñu wëree di yelwaan luñ lekk ñu jàpp leen. Te kat teguñu ko fenn. Yenn saa yi da nga naan nit ñi xanaa seen xel yi nekkul ak yéen. Kuy wax ci loolu di ko naqarlu, xam nga lu muy wax? Danaan élèves yi kañ la ñuy jàng, heure boo génnee gis daara dongo daara yi ci mbedd mi. Loolu mooy xel mu fattu, mooy nit ku ñàkk xam-xam. Nit ñi buñ matee 1000 te dañuy yelwaan, il faut instant bu ne am ngay gis ci tali bi ñuy yelwaan. Est-ce que même personne yi ngay gis? Déedéet. Taalibe ngay gis, benn catégorie bi rek ngay gis, mooy catégorie taalibe. Waaye déedéet, dafa am ñooy gis ci suba si, ñooñe bala nga leen a gisaat ngoon ña ngay jàng. Am ñooy gis tey ñoo xam ne bala nga leen a gisaat suba ña ngay jàng. Waaye comme yaa ngi gis taalibe ci mbedd mi à la tour en permanence rek, yow jànguñu benn waxtu ñu ngi ci mbedd mi. Loolu xam nga ne calcul bu dof la, wala yow ci sa bopp rek nga doon naa fekk bëgg ku ko wax ñu dal ci sa kaw. Mbokk yi, waxoon naa leen ñi yor ay société, ñiy sponsorisé émission yeeg yi xew ci télé yi, ñooña la ñuy sponsorisé émission ya ak làmb ya ak football ya ak concert ya ak pecc ma, ñooña buñ ko defoon ci daara yi, Yàlla barkeel seenum njaay te dongo daara dootul taxawaalu ci mbedd bi. Mbokk yi, réew mu ñu egg ba alal jafa nekk ñu koy dégg muy ay milliards, ñu koy def fu ne, bàyyi ña Yàlla gërëm, bëgg leen a toroxal, di leen duma te kenn du ko wax, mooma réew ku ca dëkk war naa tiit, te moo fee am. Maa ngi leen di nettali comme damay yenn saa yu mel noonu dama ciy waxtaan. Fa ma dëkk def naa fa benn xutba ci jumaa ja, benn àjjuma, may wax ci njubadi yi xew te njiit yi di ko def. Comme léegi réew mi egg na foo xam ne ku falu daal ña nga àndal dootuñu am raison garder, dootuñu nite. Man fa ma dëkk dama wax, ma wax ba wax yoo xam ne autorité ya la concerné. Kañ fay wax ab jawrin di ministre, am magam bu jigéen la xaw ma rakkam bu jigéen boo xam ne amul dara lu muy liggéey, sans qualification, liggéeyul dara, moo jël téléphone am di woote ca dëkk ba di kaas lu tax may war a wax loolu. Allahu akbar. Kon li ñu doon wax nii ndono gi, maanaam soo xesee doon président, donc sa jabar day doon président, sa mbindaan day doon président, sa chauffeur day doon président, say xarit day doon président. Ba tax na ministre boobu, man ma wax loo xam ne état la concerné, un homme d'état la concerné, pour mu jubbantiku xool tooginam, rakkam bu jigéen audacieuse di wax ni lu tax ngay wax loolu. Heureusement daf ma koo yóbbante.
Su ma ko yóbbantewul woon, dinaa ne ko: yow yaay kan ba war a défendre ko? Ko dangaa kon ministre nga, ni sa rakk doonee ministre wala sa mag, moo tax ngay défendre loolu. Waaye heureusement ba egsiwul ci man. Waaw, dinaa leen di wax jonguli na yem ci aat yi, waaye du egsi ci man. Naka noona it am na sax ñeneen ñu ci jël ay parole, les conseillers yu conseillers ya nekk ca maire ba ak yépp, ku ci nekk jël parole. Am na ca ñu naan ma daañu la dàq chef de quartier gi nga doon, ñeneen ñi naan ma daanu la dàq ci jumaa ji, dootoo fi doon ilimaan. Yépp ñu ngi koy wax, waaye yi yooyu ñuy wax yépp benn laa ci xëccoowul pour mu doon ko, te bu ci ne sonnal ma la gën a def. Délégué de quartier gi, ay bu ngeen lijjanti woon ba nu dàq ma, ak may sant Yàlla. Jumaa yi, ilimaani jumaa ji it, bu ngeen lijjanti woon ba dootuma ko doon, ak may noppal, ndax coono rek laa ciy jëlee, ndax lii coono la. Ku ne ci jumaa ji fokk nga wax li Yàlla wax, te li Yàlla wax yéen moom ngeen bañ a dégg. Nangootu leen a dégg ni nangam doxul, parce que yéen a ngi doxle ministre ngeen, yéen a ngi doxle xariti ministre ngeen, yéen a ngi doxle rakki ministre ngeen. Kenn ci yéen ku masana añ du reer, te yéen a ngi dawal ay oto, tabaxi étage. Yéen a yey. Kenn ci yéen xëyalu réew mi fenn, ku ci nekk ñu defal la këyit di la fay weer wu dee. Yéen a yey, yéen a yey, yéen a yey. Ku wax ngeen fexeel ko, ku wax ngeen fexe mu noppi, ku wax ngeen fexe mu duma duma ko, ku wax ngeen fexe koo tuumaal ba nit ñi bañ ko. Waaye Yàlla mooy garanti jaamam yi. Jaamam yi itam, pour Yàlla garanti leen, il faut ngeen jóg nekk ci leen neex Yàlla. Société bi, yéen laay waxal, xale yi yéen laay waxal, fa ma dëkk rawatina ko muy Nooflaay ca Sangalkam. Na ngeen jóg taxaw te xam ne aveniru réew mi ci xale yi la ne, waaye nekkul ci xale yu yaafus yuy topp ay politiciens di tàccoo ko yuuxu, nekkul ci xale yuy tappale ñu leen di neexal ay xaalis ci ay bureau. Mi ngi nekk ci xale yu nangoo jàng, yu nangoo daan seen doole, yu am fulla. Am réew, ab système, Yàlla du wàcce di ko changer, nit ñaa koy jóg am fulla yi bëgg koo changer, ñu Yàlla dimbale leen. Dalika bi anna Allaha lam yaku mugayiran nicmatan an'amaha ala qawm xatta yugayiru ma bi anfusihim. Li nu nekkee woon ci jàmm, li nu nekkee woon ci teraanga, buñ demee ba toroxtaange di ñëw, nun ñii ñoo ko fàggu. La koy indiwaatit, nun noo koy taxaw. Inna Allaha la yugayiru ma bi qawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim. Yàlla li jagati ci sunu société bi, li fi nekk ci ay njiit yu jobadi, li fi nekk ci ay ak ger, li fi nekk ci tiitalante, li fi nekk ci lekk alal te tegoo ko ci yoon, li fi nekk ci tabax ay étage ci njubadi nga ko am, jënd ay oto te ci njubadi nga ko am, loolu kenn du ko dindi lu dul ñun, surtout yéen jeunesse bi. Bu leen kenn dugal détail, na ngeen fexe ba li ngeen di gañe mu doon li ngeen di gañe ci seen liggéey, te ngeen jàng. Ñooñu nekk foofu di leen woo, di leen neexal ci ay bureau, yéen a leen dàq jàng, yéen a leen gën a jub. Kon lii moo nekkoon leçon wu l'école des prophètes tey. Mu nekkoon benn aaya bu Yàlla waxoon yonent bi ni ko bu yowmul xiyaamee ñépp di seede seenu nit, yow ma war laa seedeloo ñii. Mu xool ñooñu, mu nekk nit ñuy xëy di waxante ak kii njaaloo na, kii biiral na, kii am na maniyu. Ba ñun fii ñu ne gàcce gi nekk jéggi na dayo. Doom yu ndaw yi ci kër yi, xale yu ndaw yi sax, bu ñu la laajee papa, dañuy xëy di la laaj: papa, lan mooy violé? Papa, lan mooy nàngam? Kersa gi suñ réew amoon, njub gi mu amoon, yar bin amoon, xale yem fi mu war a yem, du dégg lu dul lu baax ba keroog mu cay toll, lépp nee nañ ko fàng ci mbedd bi. Gis nga liñ doon xeex jamono yooyu, éducation sexuelle bi ñu waxoon dañ koy instaurer ci biir école yi, ñu koy xeex, ñun far nan ni ko becc ci mbedd mi, xale yeeg mag ñépp di seetaan. Yal na Yàlla jubal Yal nañu Yàlla xont, yal na Yàlla sawaral suñuy cër ci jaamu ko, te mun dee yal nañ dem àjjana. Ku nar ci ñun ak njubadi lu dul noonu, Yàlla yónni nan la ci moom. Allahuma inna naj'aluka fi nuxurihim wa naudu bika min shururihim. Allahuma man araada bina su'an fa shaghilhu fi nafsi ya zal jalali wal ikram. In uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.